Guñ sa malaanu kiraay, ñu ànd ak yow sax bëgg def manipulation pour ne ni tey jii dañuy dindi malaanu kiraayam pour oote. Ñeneen ñi di woote woote xeet, ñeneen ñi di oote naan nañ ko dem wuy ji. Soxlawul oote nañ ko dem wuy ji.
Kii di Ngoné Saliou di dal ci kaw waa APR. Lan moo tax muy dal ci kaw waa APR? Parce que li waa APR di waajal dafa mel ni neexut ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Kon di wax abonné, like, partage yi ñu digtal la li Ngoné Saliou wax waa APR. C'est Ngoné Saliou, Ngoné Saliou nag moom lu ko neex lay wax waa APR. Kii moo yeb waa APR. Abonné, like, partage.
Ñu maaleykum salaam nga ne ñun la. Yow tey yow yaa dugal sa bopp. Yow xam nga tey ba tey kenn waxagu, dañu ne kat kii njott nañu ne lii ak lii ak lii loxoom takk na ci. Léegi kañ yow bu fekkee ne yow tu n'as pas peur comme disait l'autre, da ngay toog xaar ba xam yow mii kat lii ñu may tuumaal, bu fekkee ne am naa assez de preuve yoo xam bu ñu ma oowee mën naa koo dem yóbbu, du ma ci oote, du ma ci woo, du ma ci xuloo. Mais yow waxaguñu sax, yow nga commencé déjà. Ñoom dañoo foog ne manipulation ak wax lu dëgg. Fi mu ne nit ñi yeewu nañu. Fi mu ne kenn mënatul manipuler kenn, kenn mënatul wax loo kenn loo xam ne du loolu. Da ngay wax lu dëgg, léegi nga gis xale bu ndaw ñoo toog wax la ne lii nga wax lu dëgg, sénégalais xam ne li nga doon wax nekkul dëgg. Kon xam nga foofu boo fa tollee da ngay am yu bari yoo xam ne da nga koy moytu. Kenn waxu leen ne ñoom ñoo def. Ñun amuñu tey privilège taxaw fii wala pouvoir taxaw ne ko yow association de malfaiteurs bi ñu lay wax dañ la ko dañ dëgg la. Dañ ne dafa am communiqué boo xam dafa jóge ca fu mu war a jóge, nekk lu ñu trafiqué, andi ko teg ko sur la place publique. Nit ñi dañ ciy waxtaan comme lépp. Mais ñun pare nit ñi waxtaanaguñ ci, dindeeguñ sa malaanu kiraay, ñu ànd ak yow sax bëgg def manipulation pour ne ni tey jii dañuy dindi malaanu kiraayam pour oote. Ñeneen ñi di woote woote xeet, ñeneen ñi di oote naan nañ ko dem wuy ji. Soxlawul oote nañ ko dem wuy ji. Ñu ko bëgg a jàppale mën nañ ko jàppale. Ñii oote di xëxër naan nañu war a dem, dafa war a barricade, il n'a pas besoin pour dem ay Fuuta ay ki na toog fii ci këram. Fuuta day sori. Këram yi mu am fii ci Dakar mun na fa toog. Ku ko bëgg barricade foofu ñëw jàppale ko fa, ut ay saaku suuf ak ay ciment tegal ko ko fa, tabax ko ba xam ndax moom fii bu ko yoon soxlaa, ku dul moom sax bu ko yoon soxlaa, ñoom ñooñu di wax bu leen yoon soxlaa seen tànk du laal suuf. État de droit la ñu nekk. Li amoon amatul, li woon woon ni na. Te ñoom ñëpp li ñu dugal tey ji ñoo ci dugal seen bopp. Xam lu tax? Bu fekkee amoo poste de responsabilité comme ni nga koy waxee, dafa am yoo xam ne fa ngay yem. Yaa fi taxaw wax sa wax ju rëy, kenn wax loowu la ko ci ay interview, moo wax ba dugal boppam, dugalaale Thierno Alassane Sall, dugal Mimi Touré. Tricage la wala moo ko wax. Xam nga loolu tey kenn évoqué gu loolu. Nga toog wax leneen ak leneen. Président Macky Sall ñu gis ni mu daan doxee, naan ku gañewu sa dëkk doo nekk ministre. Ko kañ mooy sàccal pour mën a jox nit ñi pour yow nga mën a gañe. Soo bëggee gis président Macky Sall am ci kenn koo xam ne kooku ngay awee, yenn saa yi mu jël suuf ne la jaayal, jël xaalis boobu nga am ñoo ko séddale. Nga gis ku ñu fi jàpp ne dañ ma joxoon ay terrain, président moo ko joxoon pour ma jaay ko pour mën a def sama campagne. Ay nit di leb pour ne bu ñu gañee li ñu war a gañee, jël xaalis boobu fay. Léegi ngeen bëgg loolu yëpp nit ñi bàyyi ko mu sedd, kenn du wax. Ku ci woo nga daal ne wàllum politique la wala Sonko la. Sonko moom mooy ñaaw bàjjan. Ku sa muus dee sa kër sax nga ne Sonko la, waaye même bu fekkee ne muus dafa dee ba ñu suul ko tam du tee fa nga dem wooye wuy ji, da nga dem wuy ji. Donc nañu dem wuy ji ci njëkk ak teraanga. Woote manifestation wak woote rassemblement wak def ay tour de famille wak am lu ñu fay pour ñu ooteel leen du dem. Li am mooy xam nga lan. Oo nañ la by force da ngay dem wuy ji.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Ngoné Saliou wax li nga xam ne mooy waa APR, mu nekk lu doy waar. Waa APR nag war nañoo xoolaat seen bopp, parce que bis buñ demee ba ñi nga xamante ni nii tey dañuy jéem a woote ay marche wala ñuy jéem a woote affaire xeet, mu nekk loo xam ne lu doy waar, dañoo war a ànd ak daal. Ngoné Saliou nag mi ngi wax ne na toog ci këram yi ci Dakar, bu demee nag dem ko leeral ba nga xam ne bu fekkee ni defut dara ñu bàyyi ko, bu fekkee nag dafa def dara ñu tëj ko ba damm si caabi ji. Te namit mi ngi leeral ni ki nga xam ne moo di Farba Ngom bras droit wu ki nga xam ne mooy Macky Sall la, ku sosoon dëkk la ci Macky Sall, daanaka moo rawoon li nga xam ne mooy ministre yi Macky Sall yi, parce que lépp lu mu daan def moom li mu daan def moo gën a pire sax li nga xam ne moom la ministre yi di def. Mu nekk loo xamante ni nag lu doy waar ki nga xam ne moo di Farba Ngom ñu defee ko ay heure ci fi nga xam ne moo di ensemble. Te loolu nag gis bu jàllee kenn ku ne xam na li ci topp mooy nag daal di koy woolu, ndax dañ koy téye wala dañ koy tëj, loolu dinañ si xam dara. Li nga xam daal mooy yar wi dal na ci kaw ki nga xam ne mooy Farba Ngom.
Après nag ñu xoolaat kan moo ci war a topp. L'essentiel coow li bëri na, ndax nee nañ ñii nee nañ da koo singali, ñii nee nañ singaliwu ko, mais daal coow li bëri na torop ci ki nga xamante ne ni mooy kii di Farba Ngom mi nga xamante ne ni fi ñu toll nii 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 ñu toll bokk na ci ñi nga xamante ni affaire yi mi ngi bëgg a saf ci moom te dina dal ci kawam bu baax a baax, muy li nga xam ne mooy état bii di préparer bis buñ ko sottee, ndax ki nga xam ne moo di Farba Ngom dina nekkaat koo xamante ne nii dina continuer di politique wala dañ koy damm ci lépp loo xam ne ci wàllu politique la. Lii di Farba Ngom na ko affaire suuf moom dañ ko ci daan tudd dafa bëri, parce que nag Sénégal dafa ñoo xam dafa mel ni seen baay moo fàkkoon dëkk bi, fu ne ñu am fa suuf, suuf su baax su ne ñu fexe ba am ca, wala ñu fexe ba fexe ne ñu fexe ba am ci, mu nekk loo xam te teguñ ko ci benn yoon lu dul bëgg a am alal rek, alal képp moo tax ñuy xëccantoo suuf si. Fi ñu toll nii daanaka ay milliards am na ñoo xam ne ñu ngi ko tëdd ci nguuru Macky Sall gi te dara waralu ko lu dul xëccantoo suuf. Fi ñu toll nii nag nguur gii nii fi nekk nag moom fas yéene woote jub ak jubanti, mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yu bëri nañ ko rafetlu, muy li nga xamante ne nii mooy état bu bees bii di préparé jub jubal jubbanti, mu nekk loo xamante état yi daal ñu ngi koy préparé lu bëree bëree bëri. Kon daal fi ñu toll nii na ñëpp daal pare, xam ne fi ñu toll nii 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 ñuy waxee ak yéen état Sénégal pare na pour jubanti ak jubal, muy loo xamante ne lu am solo la chaque jour ñu koy wax, mu nekk loo xamante ne nii tamit Sénégalais yi ñu ngi ciy xaar état bi pour ñu jubbanti képp koo xam ne da ngaa dëngal ci nguuru Macky Sall gii rek, nga nekk koo xamante ne nii dinañ la woo nga jubbanti li nga xam ne moom nga def, parce que tamit nag dafa yomb torop nekk cim réew, lu la neex nga def, lu la neex nga wax, yaakaar ni du mas a jeex. Tey jii nag anamu jeex na. Ana Lat Diop mi doon wax di xas ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, mi ngi ñu téye ci kaso bi. Lan moo tax ñu téye ko fi? L'essentiel li ñu xam mooy téye nañ ko fi ngir affaire xaalis, te fi ñu toll nii yaakaar naa ne affaire Mame Mbaye Niang bi léegi mu judd ma kii mooy li nga yor bi fi Ousmane Sonko njëkk wala yëngal nga xamante ni problème la woon bu rëy, moom fi ñu toll nii daanaka yëngal nañ ko, mu nekk loo xamante ni fi ñu toll nii camp bi fépp la yëngatoo. Farba Ngom dafa bokk ci ñu gën a siiw ci Macky Sall, bokk ci këru Macky Sall, moo tax coow li bëri ci moom, mais ñiñ jàpp ci affaire xaalis yi bëri na trop te seen tur dafa siiw, wala buñ koy tudd nit ñi duñ leen bàyyi xel. Mais fi ñu toll nii dégg naa ñi ñiy dellu ci suuf di delloo bëri na de, ñi nga xam ñi ngi delloo ci xaalis ji bëri na. Kon tey na état bi di génn di communiquer tamit ci loolu, di wane ni xaalis bi ñu ngi dugg te ñoom it ñu jub jubal te xam ne lii dal ñi suba mën na leen a dal, parce que kiy topp ci seen ginnaaw dina leen jubbanti, dina leen teg ci yoon. Mu nekk loo xamante ni nii nag chaque jour leçon la war a nekk ci politiciens yi nekk Sénégal gépp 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 gépp, ñuy jub di jubbanti di jubal, parce que tamit nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Politiciens yi daal dañoo war di jubal di jubbanti, parce que tamit nekk cim réew ñu dénk la ko lu la neex nga def, nekk cim réew lu la neex nga def ko, loolu dafa war a jóge fii nga xam ne moo di Sénégal te dafay bëri torop. Sénégal moo nekk réew moo xamante ne nii yow daal bi la xasee ba fal da ngay yaakaar ne yow da ngaa war a nekk di def lu la neex, lu la neex rek nga koy def, te loolu nag dafiy jógee. Te fi ñu toll nii nag bëri na ñoo xamante ne nii fi ñu toll nii li ñuy def mooy woo seeni mbokk ñu leen di yuuxul, dañ koy jaay doole, parce que Sénégal loolu la fi xew, dañ lay woo sax police waxaguñ la yaa def nangam, nga ne dañ maa bëgg a tuumaal nangam, dañ maa bëgg a def nangam, pour ëllëg pour nga teel a jiitu opinion bi. Bu fekkee def nañ la ko rek ñu mën ne ah waxoon nañ ko de, kon kay looloo am, dañ koo bëgg a jaay doole, fekk ni demeewul noonu, moom moo jubul woon. Fi ñu toll nii am réew daal buñ la ko jubee nga digal maa mën naa nekk ni maanaam bu boobaa mën naa nekk ne fi ñu toll nii bëree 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 bëri duñ la ko toppee. Kon daal am réew boo ci nekkee da ngay jub jubal jubbante. Dinañ wax abonné leen, like tey partagé, ni ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.